Asalaama jàmm ngeenam suñu tipo internet yi, ñu ngi am mbégte ak contentement di jàkkaarloog waaye ak yéen fii si seen chaîne préférée Waf Production. Tey nag sunu star dafa ñëw daago ba biir Grand Yoff, seet si ki nga xamante ne mooy staru Grand Yoff, l'enfant chéri de Grand Yoff, le prince de Segoudem, muy LP Crazy. Balaa ma leen di bàyyi nag ngeen waxtaan ak moom, maa ngi leen di fàttali bu baax ngeen ñuy bësal like bi saa bu leen neexee, comme ni ma ko faral di waxee rek, di ñu bësal tam cloche yi nga xamante ne dara dootu leen rëcc si suñuy émission. Jaa ngeen jëf. LP Crazy mu ngi nii toog, kenn dootu ko présenté. Maa ngi lay bàyyi nga big up sa fans yi.
Yow sëb dinaa bégloo képp ku ma bëgg, merloo képp kuy sama noon. Histoire bu dul jeex kon guerre bi du fay. Ni nga dama leen tim asamaan ak suuf, wutee ni aljana wëral àdduna bi ni nga ba mu daj. Du fi gis benn booy bu fi def ni bombe atomique bum bum sa kaw. Aw ma jotu di la xaar, du ma lag de guerre. Mbawal ni xaj bi ma romb la dem. Boo ko si xeet bi julli bu du julli ba su àjjuma. Yaa su sëb mi sa LP la sëgu dem Grand Yoff. Yeah, yaa ma gën a xam. Taa su sëb mi ngi nii toog.
Jaa ngeen jëf. Gis ngeen LP moom, macha Allah, fu ne lay fële chaque jour daal daf ñuy impressionné. LP Crazy, l'enfant chéri de Grand Yoff, kenn dootu ko présenté. LP Crazy, ni nga duggee neex na lool, mais man question bu ma lay njëkk a laaj mooy LP, yow li la fi andi, yow noo def ba toll fi nga toll fii, macha Allah?
Yeah, respect. Loolu xam nga dama ciy sawar a tontu parce que nit ki li ñu wax rek, li nga ji ngay góob quoi en fait. Voilà, mun naa ne liggéey la quoi, dañ ko job. Li tax lii dañ ko job, dañ ko liggéey, dañ ko yàggoon di xoslu démb tey soo koy ñëw. Bon, liggéey la quoi en fait. Voilà, dañuy job moo tax ñu lekk yegg si fii quoi en fait.
Dégg ngeen LP Crazy nee na moom dafa mbapat moo tax ma egg si fii nga xamante ne fii la tollu tey. LP, public bi métti na, tàng na jër. LP, sa public bi nan nga ko mën a expliquer nan, parce que affaire yi doy na waar de.
Yeah, comme li mu la wax sànq rek, nit ki li nga ji ngay góob baay. Xam nga munoo am loo fi joobul en fait. Xam nga, voilà, parce que lii dañ ko liggéey. Xam nga tey mun naa ne ay job la, dañ ko yàgg job, yàgg togg, yàgg togg, xam nga ba tey mu demee nii quoi. Public bi macha Allah, xam nga rek comme li ñu wax, Yàlla dafay jël benn mbir mu jagleel ko nit. Comprendre nga?
Dëgg la.
Am na ñu ma xam nga ñu ma njëkk rap quoi. Xam nga am na ñu ma jiitu si game bi, mais bon voilà, public bi ni li tax mu demee nii Yàlla moo ko def quoi. Yàlla moo ma jagleel lii. Xam nga nit ku nekk ak sa sens quoi fait. Donc lii Yàlla moo ma ko jagleel quoi. Di ko sant, xam nga mu gën a yokku whatever.
LP Crazy, dégg ngeen ko, ñoo ko déggandoo, nee na Yàlla moo ko jagleel public bi te liggéey tamit moo tax mu egsi tamit fii nga xamante ne fii la egsi. LP, maa ngi lay laaj sa première prestation noo ko dundee?
Yeah, sama première prestation, waaw, xawoon na, yaa ma gën a xam, xawoon na difficile quoi. Li tax ma ne xawoon na difficile parce que jafe na, xam nga nga soogay ñëw, xam nga. Voilà, jàkkaarloog benn public bi war a taxaw seen kanam yow kase, xam nga loolu c'est difficile à gérer quoi en fait. Donc mais au fur et à mesure ñu def ko, defaat ko, defaat ko, voilà, affaire yi commencé ñëw. Mais bi mu ko njëkk a def, yaa ma gën a xam noonu la fa demee.
L'enfant chéri de Grand Yoff a ngi nii, dafa dëggu nag, ndax ñu bëri boo leen laajtee seen première prestation dañ ko kii gérer, mais ku ne xam na ne wax dëgg Yàlla tiimu ay nit moom dafa metti, surtout nag mu nekk première fois. LP Crazy, gars yi ñu ngi ne fii nii Grand Yoff am na ku fi ne, waaw, ku fi ne ñëpp xam nañ ko, ñëpp xam nañ ki ñu fi fal Grand Yoff, nee nañ moo fi ne, moo fi dàkk rap. Noo ko dundee yow, loo ci xam?
Non, Grand Yoff kenn nekkul fii quoi. Comprendre la du Grand Yoff, du hip hop Galsen, xam nga. Voilà, affaire de ego trip la, xam nga. Ku se nekk mën a téye sa son, wax ci lu la neex quoi en fait. Comprendre la? Voilà, tey su ma naan suñu naan Grand Yoff diwoo fi ne, affaire yooyu noonu, xam nga. Peut-être kooku ñooy wax ñi moo fi nekk. Amaana am na lu mu prouvé. Comprendre Ku liggéey falu quoi.
Muy dëgg. Jeex na.
Man loolu laa gëm, ku liggéey falu. Tey peut-être liggéeyam moo ko yóbbu foofu noonu.
Dëgg la.
Xam nga.
Tey ku liggéey lu ëpp li mu liggéey gën ko kawe quoi. Donc ku liggéey falu, man loolu laa gëm quoi en fait.
LP, il n'est pas égoïste du tout. Nee na ku liggéey falu. Képp ki nga xamante ne moom lañ ne moo fi ne, xëy na daf fi ne rek, liggéeyam moo ko fa yóbbu. LP Crazy, ñun daal def nañ suñu recherche, dégg nañ ne yow daal da nga def benn kii bu mag, ah, di doon waajal affaire bu graaw, léegi corona bi yàq ko. Noo ko dundee? Lu mu la yàqal en fait? Lan la la yàqal?
So def naa benn événement, voilà, metti na nag, xam nga, parce que du ma ne man rek maa yàqule quoi. Ñi si yàqule bari nañu, xam nga. Corona bi li mu yàq kenn mënul xam nu mu toll si àdduna bi, du ma ne sax Galsen, mais si àdduna bi.
Dëgg la.
Comprendre nga? Donc loolu damay dolli sant Yàlla, xam nga, amaana peut-être mooy li gën quoi en fait.
Dëgg la.
Xam nga dañ ne Yàlla du juum, li mu def looloo gën, xam nga. Te man dama ko gëm, nangu ndogal, xam ne lii voilà moo waroon am, am na, et puis c'est tout. Li ñëw si kanam moo dàgg, yeah, moo dàgg, man loolu laa.
LP dafa ànd ak ngëm-ngëm, gëm Yàlla gu mat sëkk. Nee na lépp li nga xamante ne moo am rek, Yàlla moom moo ko dogal. LP Crazy, ñuy wax ci corona bi ba tey, corona bi nan nga ko dundee ak corona bi ba mu amee, mbas mi ba mu fi nekkee, lan nga, yan jéego nga dox wala lan nga def pour sensibiliser say fans? Gis ngeen ni ñu bëree, macha Allah, ah yow macha Allah, lépp a ngi fi daal, staff gee ngi fi, fans club bi, yow daal moom macha Allah, xam naa ko bu baax. Li may wax ni dafa leer naa ñu, LP Crazy moo fi ne Grand Yoff. Waaw, fii Grand Yoff la, LP moo fi ne, maa ko wax.
Ndax
Noo ko dundee, noo dundee lool?
Waaw, corona bi, comme ni ñuy wax rek, def nañ sensibilisation, xam nga, def nañ suñu participation quoi en fait. Voilà, def nañ suñu participation, xam nga, génnee nañ ci son, véhiculer suñuy message, xam nga, voilà.
Solo.
Sensibiliser nañu quoi en fait. Mais comme li may wax rek, affaire yi aussi dafa rax politique quoi en fait.
Dégg Moom mooy wax lu nekk.
Mais si. Wala boog sama gars yi.
Mais man dégg naa ne yow jël nga sax ay kii yu bëri, masque yu bëri, jox ko gars yi, fans yeeg.
Yeah, waaw, comme li may wax rek, xam nga rek, affaire yi moom, comme artiste nga, référence nga, xam nga, mënul ñaaxu quoi.
Waaye
Foog nga sensibiliser, def li nga war a def quoi en fait.
Dugal si politiciens yi, point boobu neex na ma.
Xam li may Def li nga war a def quoi, man loolu laa gëm.
Jaajëf.
Xam nga, mais nag affaire yi dafa rax politique, ragalu ma ko wax.
Xam nañ loolu. Booy Grand Yoff.
Dafa rax Politique bi moo si nekk, xam nga. Mais sant Yàlla ba alhamdulilah, fi mu toll nii delluwaat nañ suñuy activité, lépp nice quoi, lépp nice, lépp nice.
Sant Yàlla, sant Yàlla. LP Crazy nee na lépp li nga xamante ne moo fi am rek, sant Yàlla, delluwaat nañ suñuy activité. Waa sama gars yi, affaire yi dafa xaw a géey de, ah lu xew dafa sedd, waa dafa ngelaw fi, dafa ngelaw de. Bëgg naa ngeen rëppatal fi tuuti, bëgg naa ngeen wax ma tuuti si LP Crazy, parce que gis naa ne vraiment koo xamante ne day def déplacement ak dérangement am ñëw, am na lu ko jaral, surtout ay góor Yàlla yu mel ni yéen. Ma leen di jox tuuti ngeen waxal ma tuuti rek lu bëriwul si LP Crazy.
Salaamaaleykum sama gars yi, ñu ngi siyaar ñëpp, di jox ñëpp seen wàccuwaay. Bon, di rafetlu émission bi. Lady Kumbis, ñu ngi lay jox sa wàccuwaay, di la jaajëfal.
Jaajëf waay.
Di wax ne moo ngi nice quoi, benn instant commencé na tolloo, comprendre nga. Bon, LP fierté Grand Yoff la, nekk un jeune talent bi nekk Grand Yoff, di rëppatal aussi drapeau Grand Yoff, rawatina Segu Dem. Bon, di suñu rappeur, ñun moom lañ gëm quoi. Waaw, Grand Yoff nag yaatu na, bëri na ay rappeurs yi fi ne, mais ñun LP mooy suñu fierté.
Loolu leer na.
Waaw, LP mooy suñu fierté, mooy suñu lépp daal. Ñoo ngi si ginnaaw toolam et puis lu war dañu for pare tamit, xam nga, taxaw ànd ak moom ba fu mu yem rek neexam yesaay.
Jaajëf waay. Kooku mooy man nag yooyu mënuma ko. Kii mooy Bouba, DJ Bouba, ah, président marketing bi. Waaw, mooy Bouba bu LP Crazy Sëgu Dem. Voilà, mooy Bouba. Ok, en fait dégg ngeen lu mu vraiment wax lépp si ki nga xamante ne mooy LP Crazy. Dinañ delluwaat nag si ñoom, mais xam ngeen temps bu ñu am bëriwul. LP, ñu dellu si waat ci yow. Aar ma xool la si kaw ba suuf encore ba pare.
Xoolal si kaw ba suuf.
LP nag, son bi nga mujjee def neex na de.
Ah, yow loolu nga gis
Ah waaw, parce que nag xale bi dañoo gis ne nag vraiment nee nañ Grand Yoff la dëkk. Grand Yoff rëb na, metti na, doy na waar, lu ne lañ fiy dégg, mais LP gëm na Yàlla. Waaw, son bi nga mujjee def muy dellu si si moom.
Waaw, delluwaat si moom bi, delluwaat si moom bi, xam nga, voilà, comme ni may wax rek. Boo nee delluwaat si moom, delluwaat suñu borom, xam nga, delluwaat suñu borom bi nag dafa ëmb lépp, xam nga, par rapport ak ni jamono bi di doxee léegi. Voilà, boo génnee si mbedd mi léegi sax, xam nga, li ngay teg sa bët, mun naa ne mooy loolu. Xam nga, dañuy laajte ana sutura bi fi maam yi bàyyi woon quoi, fait Ani sutura bi fi maam yi bàyyi woon.
Dëgg. Dëgg dëgg.
Parfois xale bu jigéen romb la di dox, xam nga, sol li nga xamante ni doo ko sax ñemee xool bu baax ba.
Ndeysaan.
Xam nga, donc ça c'est honte. Te ñu ne si Sénégal, dëkku maam Bamba, dëkku Baye Niass, dëkku maam Limamou Laye, dëkku maam El Hadji Malick Sy.
Macha Allah. Est-ce que
Donc mag yu baax yooyu nekkoon fii, xam nga, am na luñ ñu bàyyee quoi, en fait, wax dëgg Yàlla.
Dëgg dëgg.
Donc bu ñu xoolee ci seeni jëf, bind nañ ay téere bàyyi ko fi. Bu ñu xoolee foofu war a mun a reculer waat, xam ñun ci askan wu ñu bokk quoi. Sénégal, Yàlla da leen jagleel lu rëy, lu rëy, te xamuñu ko fait, te nañ si bàyyi xel. Donc message boobu laay véhiculer, xam nga, pour jeunesse bi, xam nga, ñu dëpp delluwaat suñu borom bi. Ak képp koo xamante ni nekkoon nga si yoon boo xamante ni du yoon bu baax, leen li lii du yoon bu baax quoi, fait na nga toog xalaataat. Comme li may wax rek ci son bi, bés bu ñu la suulee bu wan la ginnaaw, bàyyi la ak sa bàmmeel, sa jëf yu baax rek la mun a gunge ba keroog yowmal xiyaam.
Dëgg.
Alal ji ngay tiitaroo fi nga koy bàyyi dem, dara du la topp lu dul 7 mètres. Réccu li nga weesu, tuub, jaar si yoon bi gën. Da nga doon nelaw, léegi dafa jot nga yeewu. Xalaatal ni suba di nga tëdd nekk néew, kon dafa jot nga tëpp tuub, delluwaat ci lépp lu Yàlla bind, lépp lu Yàlla bind. Li war ci nit ki mooy dëggu. Aduna bi jaaruwaay la, mais du dëkku daa su sëb. Kon loolu dafa leer, ku fi yëg aussi di nga wàcc. Fi ngay mujjee mooy ci suuf si. Nguuru Yàlla képp kase moo dul mës a jeex. Jëf ju ñaaw mënul weesu jàng alxuraan pare di si lor ay doomu aadama. Tey dafa mel ni dañoo gëlëm ba xamuñ fu ñu jëm. Jël sa sëriñ teg si kaw sa waajur, bu la waxee nga bañ.
Mu ngi ñuy waar de.
Dëppaatal nga xool sa diine ba xam loolu la wax quoi. Loolu question la, sama gaay.
Mu ngi ñuy waar. Man maa ngi mel ni ginaar fu mu nekk ni bu ñu sukki fu mu nekk ni jëna ma tane waa sama maset. Mais LP la, LP la, Grand Yoff la, fii la, fii la lépp di xewee. Talent yaa ngi fi, macha Allah, ñëpp a ngi fi, talent yaa ngi fi, bëri ba bëgg a dee, mu feeñ ak mu ñàkk feeñ, mais xale yaa ngi si yoon bi. Ah, LP Crazy, ñu ngi bëgg na nga defal ñu benn saf sap lañ bëgg, saf sap. Yaa ngi door na sànq ba tey, mais.
Loolu mun na nekk, loolu mun na nekk. Yeah, what's up? Ah, gàddu mic bi demaat final, pare rabaat ba xaraat fi ñaar. Li nga bañoon lañ nangu si yow, jox la flow bu original. Yeah, tëggalaat ma gaaw yeneen biti men. Pare nañu tas seen game bi fiis. Man duma ko ñu tee comme géej bu meer. Dund wala dee rek, bëggatuma dégg lu dul kaañu kaañu geer. Gumba du jiite te lafañ du njëkkante. Toppal si ginnaaw ma teg la si code. Ñoom ñëpp tiit ba mu misil bi taax na jëm ci seen dëkk. Di nga wax si man te jàppal ma en ni ku tëddee sa gel, pare sa dee ni ku jegg si miin. Dégg naa ñu ne booy LP mooy génnee te musul la teg fi su yomb. Kon pareel nga xam ni tey xam li nga bëgg tax may def li nga bañ. Gagné par force foog am wala ñàkk, validé li may def moo gën ngay siisu bañ may teg di la wàcce si suuf. Dëmm nga lekkal ni man ren di la pare sa deret. Xam ngeen mooy boy parce que duuma set ñëpp lay wàcce te kenn du ma tey. What's up, bro? Yaay.
Jëf waay, tojati na fi, tojati na fi. Mais LP, yow ñàng nga de. Voilà, neex na. Dégg ngeen LP lu mu fi def, macha Allah. LP mu ngi si yoon bi, xaar leen ko. Xale la bi nga xamante ne kenn dootu ko naatable, talent, macha Allah. Mais balaa ñuy tëj LP Crazy, il faut que ma joxaat fii kenn rek mu wax si yow lu baax.
Waaw, asalaamaaleykum gars yi, maa ngi nuyuwaat ñëpp, ku nekk sa tur ak sa sant, di leen wax ni tamit li ñu fi dajale du lu ndaw quoi, Parce que tamit suñu joola boo xamante ni bañ yàggee jàpp ci mbiram, mun naa ne du tey quoi, yàgg na. Mais nag day teg lu carré nag, waaw, parce que ñun ku ñuy nekk, ku ñu gis ak jotaay bi nii ak ñi fi toog, xam ne du ñu daw tamit ci n'importe qui nit. Ku ñuy jàppale rek dañ gis yow talent, waaw, gis ci moom talent bu nice tamit moo ñëw fii dajale tey, ñu dagg suñu yitte yëpp ñëw toog pour ñëw rejoindre si ko. Waaw, di leen wax ni nag moom incha allahu rabbi yàggatul dara, dina ñëw te dina éclater, dina prouver yi tamit, parce que talent baa ngi fi, mi ngi liggéey te gëm na koy tamit. Incha allahu rabbi nañ ko séntu fu sori te xam ne international dina ko dooni ci. Waaw, jaajëf jaajëf gaay.
Asalaamaaleykum yéen, yow soxna sa rafet si, maa ngi leen nuyu, di leen nuyu yéen gars yi fi toog yëpp, di leen ziar bu baax a baax a baax. Di leen wax ne nag ñun suñu teewaay fii nii du hasard, parce que comme ni nga ko waxee sànq soxna si, maa ngi koy dégg say biir wax la wax sànq si LP nga ne dafa garaaw. Waaw, garaaw googu nag moom moo ñu yéem, moo tax ñu topp si ginnaawam, xam nga, te xam nga duñ ci daw yoota, te ragal féete day xañ a wërsëg. Man pour man instant bii nii amul beneen rapport bu fi nekk bu dul LP, comprendre nga, parce que moom laay soutenir, moom laay suivre, moom laay déglu tamit, comprendre nga. Ñu ngi koy ñaanal daal, xam nga, comme que temps bi daf ñu xaw a xoj, fépp fu mu teg bëtam rek suñu borom àggale ko fa, lépp lu muy mbébét rek, xam nga, mu jot mu am lu gën a kawe njortam loolu noonu daal. Ah, ñun ñu si ginnaawam aussi tamit Yàlla kàttanoon ñu, xam nga, ba ñu mën a gën a am ay tànk, gën a am ay xol yuñ ko gën a taxawoo. Ah, jaajëf, rafet na.
Mooy groupe LP, ah, groupe LP moom borom baax la nag, bàyyi rapport la. Am na jàmm, mooy loolu quoi, nekk na ñun jàmm si marché bi, xam nga, esaar la tam, yal na ko Yàlla jàppale, xam nga, Yàlla jàppale yéen waa gang bi yëpp, yaa ma gën a xam, ci kaw ci kanam rek, amul trace.
Yee, LP Crazy lañ wax, ah. Sëgu dem wala Yàlla na ko Yàlla jàppale rek.
Amiin waay.
Xam nga mu niveau bi romb fii barki yonent bi. Affaire moom vraiment jàmbaar la, mën na li muy def, Yàlla na ko Yàlla jàppale bu baax, ñu ngi koy ñaanal Yàlla bu baax daal.
Dafa leer.
LP Crazy sëggu dem dafa leer, affaire bi LP la, sëggu dem LP ci kaw ci kanam, parce que Serigne Bamba rapport bu mag a mag lay doon incha allah, nañ ko ñaanal bu baax a baax a baax.
Maaleykum. Donc sama gars yi, comme ni ngeen ko waxee rek, LP doon na benn boy bi nga xam ne macha Allah. Donc bu ñu taxawee di wax fii ci moom, fii la ñuy fanaan. Doon na benn boy bi nga xam ni jox nañu bopp, même bu dee xamuñu dara ci milieu animation bi, mais à chaque fois mu am dara daf ñuy woo, ñu ñëw support ko. Récemment bëggoon nañu def benn affaire le 19, mais Covid bi moo tax defuñu ko. Donc di wax Grand Yoff wala di jox Grand Yoff LP yeneen rendez-vous yi nga xam ne moo ngi koy préparé, di ko ñaanal Yàlla. Dinaañ ko nag góorgóorlu ci yoon bi nga nekk, lëndëm na, bëri nay xaaxam, mais gumbal tëxlu, xam ni yow tu es le meilleur, yaa fi nekk te yaa fi mën.
Mais LB ndaanaan la quoi, kenn du moom, barke sëñ Bamba. LB am nañ si yow confiance quoi, xam nga, te wóolu nañ la tamit, ñu ngi sa ginnaaw, xam nga, métti na, neexul quoi, mais dara, muñ rek, Yàlla baax na. Boy, ñëpp kontaan nañ ci yow quoi, mais yàlla na la Yàlla taal. Yàlla na la Yàlla taal. LB ñun sagu dem lañ wax, ñun moom la ñu dund, xam nga.
LP sama rakk la, sama doomu nijaay la, ñoo bokk Saalum quoi, fu ñu cosaanoo man ak moom. Bi mu ñëw Dakar nag, wàllu commerce yooyu la doon def di ci yëngu. Mu jigéen nag am leen loo xam ne bëgg-bëggam la, muy métier bi mu nekk nii, muy rab bi, mu jaale bi ko bàyyi commerce bi ne ci rab bi. Waaye nag ba léegi gis naa ne mu ngi def commerce tuuti tuuti. Waaw, maa ngi koy soññi pour mu gën a góorgóorlu, parce que yoon yi moom dafa gudd, dafa métti. Waaw, il faut mu gën a góorgóorlu quoi, sinon rek mooy loolu, day gaaw a découragé. Mais yoon yi moom lu métti métti rek, amal jom rek, bu yàggee nga gis résultat quoi.
Ok, dégg ngeen lu ñu seedeel LP, luñ ko waxal lépp. Xale la bi nga xamante ne day dem, du taxaw fenn, kenn du ko mën a téye, ambulance la daal, day jàll incha allah. LP Crazy, balaa ñuy tëj, dama lay laajte lan nga prévoir, lan nga ñuy préparer ñun ñi nga xamante ne ñooy waa Grand Yoff ak say fans yëpp.
Maa ngi ñëwaat, xam nga, voilà, di waajal sama EP. Donc mi ngi ñëw d'ici peu de temps, xam nga, di wax gars yi ñu xaar ko, moo ngi ñëw léegi-léegi, yàggatul dara, dinañ ko am d'ici peu de temps. Donc noonu lay demee, mi ngi ñëw léegi léegi, affaire bu yéeme. Xam nga, waxoon naa leen ko, nee naa leen après corona bi dëkk bi day tàkk, dañuy taal dëkk bi.
Wàññil, wàññil.
Yeah, dañuy taal dëkk bi si Dëkk bi dafa war a tàkk, dañuy taal affaire yi. Yaa ma gën a xam, amatul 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 seral quoi, parce que dañuy yàgg lalul job liggéey quoi en fait.
Waaw, ñun mbaa duñu xam rek, duñu Ok.
Comprendre nga? Te liggéey nañ ba instant bii nii wóolu nañu suñu bopp quoi.
Loolu dafa leer mi.
Voilà, na gars yi xaar, dinañ gis lu yéeme, affaire bu graaw, lu ñu musul gis, lu ñu musul dégg, mais yeah, LP la Sëgu Dem, what's up?
Incha Allah. LP Crazy nee na dafa nar a taal dëkk bi. Sama gars yi, bu leen neexee ngeen préparé wu nag. Nee naa ko ndax duñu xam, mu ne déedéet duñu xam, mais affaire bi doy na waar, doy na waar trop. Grand Yoff mu ngi toj vraiment, LP mu ngi rajaxe Grand Yoff. Léegi nag nañ leen ko bàyyi nag moom mu tàggatoo. LP, looy tàggatoo sa fans yi ak sa grand yi yëpp, staff bi, fans club bi, bu leen fàtte nag, da leen nuyu ndax kenn ñëw ci.
Yeah, waaw, gars yi moom, gars yi yeah, gars yi mooy loolu, gars yi mooy loolu, xam nga, c'est que gërëm leen sax day mel ni gërëm sama bopp la quoi fait, parce que man ak ñoom benn lañu, ñoo ngi toog di waxtaan chaque jour, xam nga, umpale wuñu si lenn.
Ah, jeex na tàkk. Sama gars yi, doguma la, mais LP public am bi ñëwuñu de. Sama gars yi, xam leen loolu bu baax, ñëwuñu de, xam naa leen ñoom ñëpp, surtout gel yi mere naa trop.
Non, gars yi ñëw ñu quelques personnes ñoo ñëw rek, quelques personnes. Non, gel yi mooy loolu, xam nga, yenn saa yi rek, xam nga, jigéen moom, xam nga, mooy loolu, day xaw a jàpp ak affaire yooyu noonu, mais soo yi munu ma leen wax dara parce que voilà, yàgg nañ ci jàpp te saa su nekk aussi, xam nga, ñoo ngi si quoi.
Waay jaajëf.
Xam naa ne ku ñëwul tey tamit, voilà, sa xel mi ngi fii quoi. Voilà, jigéen ñi sax am nañ ku leen teewal. Am na benn show bu nekk ne feeñal ñu gis la.
Jeex na tàkk. Ah, Ibadu, Ibadu, feeñal ñu xool la, feeñal caméra bi gis la, yéenul caméra bi gis la.
Waaw, teewal na jigéen ñëpp, teewal na jigéen ñëpp.
Waa gis nga, elle est belle hein, macha Allah.
Voilà, yaa ma gën a xam. Binta, xam nga, yeneen show yi ñoo ngi fii, mosuñu daw, mosuñu xaar yi benn yoon, ñoo ngi fii te incha allah dina leer léegi léegi yëpp.
Waaye xam naa ci dara. Waa nuyool sa fans yi yëpp, nuyoo bi doyul de, nuyul ñëpp, man nuyu ma.
Waaw, di bigam ñëpp, xam nga, di bigam ñëpp, di bigam ñëpp, bàyyiwuma kenn, xam nga, voilà, ñi képp kuy jàpp si job bi, yaa ma gën a xam, bàyyiwuma kenn. Sëgu Dem, cat ba cat, maa ngi leen di big up. Et Wiz Jifa, maa ngi lay big up, aka Moustapha Tall, xam nga, Yàlla may ko ndam si yoonam bi, xam nga, voilà. Di big up aussi sama manager amaana bëggoon na teew mais am empêchement, sinon da doon teew quoi fait.
Dëgg la.
Voilà, di big up képp kuy jàpp si job bi, su ma limee juum quoi, maa ngi big up ñëpp sama gars yi, xam nga, voilà, bàyyi seen yite, ñoon ñëpp def teew, xam nga, pour man quoi, mosuñ ma tànqam lu si dara depuis commencement ba léegi, depuis LP commencé rap ba léegi, saa bu ma leen wooyee dañu bàyyi seen yitte ñëw. Dama naan man lan laa leen joobal quoi, lan laa leen defal quoi en fait. Waaw, affaire boobu daf may marqué, wax dëgg yàlla, wax dëgg.
Jàngeen jëf. LP Crazy Sëgu Dem lay doon. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di tàggatoo ak yéen nag, doyaluñu nag, mais foog nag ñu yem fii. Di leen jaajëfal et di leen jox tamit rendez-vous si beneen numéro sunu star ak beneen star. Jàngeen jëf.